Que mbind mi moom dama neex trop te xam naa ni.
Loxo bi commencé na ñëw quoi.
Waaw.
Alors livre bi nga koy bind quand même, si jamono jooju ñu bëri jàppoon nañ ne kii di l'ancien président de la République Macky Sall, dañ ko waroon jëli fa mu nekk tugal, indi ko, jugé ko. Alors là on voit que de plus en plus mandat baa ngi dem, waxi Macky Sall mu ngi commencé di wàññeeku ci lu jëm ci wàllu quand même indiwaat ko Sénégal, àtte ko.
Non, xam nga indiwaat Sénégal Macky Sall àtte ko, mën na nga indi Macky Sall, ñi àndoon ak Macky Sall te ni si réew mi nga jàpp leen ba pare.
Mais am nañu ci jàpp Farba Ngom quand même.
Non.
Farba mu ngi ci kaso bi.
Non, Farba Ngom Waaw, Farba Ngom mi ngi si kaso bi.
Bëri na, bëri na.
Ñu ko ñaan mu génn parce que dégg naa ni dégg naa daf feebar.
Gis nañ Mansour Faye.
Mais man li ma bëgg moom di ko ñaan état bi mooy nan génn Tahirou Sarr. Tahirou Sarr moom.
Farba nag, Farba aussi dafa feebar.
Waaw, comme dafa feebar, na nga ko génne.
Jabaru ma jàmbaar
Dañ ko waaw, comme maam ñi feebar, yoon dafa wax ni waruñoo ne si kaso bi. Loolu yoon moo ko wax, code pénal moo ko wax ak code procédure pénale. Dañ leen génne bu fekkee dañoo feebar. Mais Tahirou Sarr mi nga xamante yoonam nekkul ci affaire détournement deniers publics, nga xamante ni xaalis mi yor trésor lu jógee, dañ ko bàyyi parce que dañ koo jaay doole. Tahirou Sarr dañ ko jaay doole de. Ci affaire victime boo xamante ni xëy na gis na lëkkaloog Farba Ngom, ñu bëgg a jàpp Farba, jàppale Tahirou Sarr. Nañu bàyyi Tahirou mu dem ñibbi këram. Donte dañ ko def ay bracelet, parce que Tahirou doomu daara la. Tey tamit méritoowul nekk si kaso bi, parce que tey jii jafe-jafe yi askan wi dund nii ak réew mi mën leen see génne, parce que xam-xamam ak ay relation ak ay moyens am. Ku mel noonu dañ ko war a bàyyi mu dem ñibbi. Man loolu laa gëm, dañ ko bàyyi parce que jàpp nit ki taxul la nga bëgg nga am ko. Gis nga réew mi li ko gën a tardeel mooy tooñ nit.
Jaay ko doole.
Jaay ko doole, te jaay doole goolu moo tax ñuy xeex Macky Sall. Te ñun dañoo jaay doole. Man mi wax ak yow fi ne damaa jaay doole. Tey ni ma la ko mën a exemple expliquer, Ablaye Mbaye Péex sama xarit la, dafa fekk sama parking benn oto Mercedes S560 bu mag, mu koy jaay 40 millions.
Parking bi.
Parking bi. Mu ne ma: "Sëñ Abdou, bii laa bëgg, nangam laa ci man." Ma ne ko mun mu ko jaay loolu, nangam laa ko mën a jaay. Mu ñëw sama kër indil ma lim yor. Ma ne ko léegi bàyyil ma wala diw ministre des finances Moustapha Ba moo fi nekk à l'époque.
Ministre des finances.
Mu dem seeti ko. Moustapha Ba ni ma comme daf ko bëgg te gis na ne El Hadj Mansour Mbaye am na oto te moo Ablaye Mbaye Peex day jàppale Macky Sall, day jàppale réew mi, te boolem kilifa diini ko xelu mu dem jox ko oto bi. Léegi li res dinaa la ko fay. Ma jox ko oto bi. Moustapha Ba ma dem mu ne comme da ngay jënd oto, di jaay ay oto, di jënd suuf, demal ci Modou Gueye, lim la war a complété mu jox la ñaari terrain. Terrain yi nangu nan ko.
Ah bon?
Waaw.
Ci nguur gi.
Ci nguur gi, te Ablaye Mbaye Peex mi ngi dawal oto bi. Loolu du tooñ. Fii nga xam mooy EWSN, Lions yi Coupe d'Afrique ñu am maanaam ndam lu mus a am Sénégal, ñu indil ñu ko. Malgré que Macky Sall jalgatee yoon, mais ndam la loo xam Sénégal ak moom. Macky Sall jël Lions yi may leen ay terrain, ay colonel am fa, ay kilifa dina am fa. Man ñu jaay ma sama terrain man ci EWSN. Ma am bàyyi, am droit réel, am sama li ma jënd sama terrain lépp ma am ko, nguur gi ñëw nangu ko. Loolu du jaay doole? Ani la foofu yëpp wane da ko def stade.
Même terrain yu may Lions yëpp.
Yëpp ñu nangu ko ci nguuru Macky Sall, ci nguuru Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Jëlee Coupe d'Afrique bi.
Bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi, est-ce que loolu du jaay doole?
Ça c'est grave.
Ñoom lan mooy seen yoon? Lions yi lan mooy seen yoon ci affaire suuf? May nañ leen pour bégal leen, may nañ ay kilifa, jaay nañ ma man yi ma war a jënd.
Kon terrain yu mayu Lions yi daal yëpp.
Yëpp nangu nañ ko. Mooy EWSN, ñu bëgg faa def stade. Te xam nga ni est-ce que armée dana nangu ab stade nekk si wetu armée bi, ci wetu camp bi? Loolu warul am. Ñu nangu boobu, nangu ñaari géej yi Moustapha ba faye woon sama oto bi, muy ñett. Dégg nga baax la ma la fii nga xam mooy angal pèlerin, ma jënd ko 70 millions. Fii may wax ak yow dañ ko nangu, fayagul ma ko. Ñu ngi topp di daw parce que jox nañ ma quitus, mais léegi jox na ma lépp, mais mënu ko ma accès terrain bi. Loolu jaay doole. Te est-ce que ku ni woon tey jii may wax ak yow, boo xeexee Macky Sall ba mu jógee ci réew mi, Ousmane Sonko mii sa lépp nga xam ne yéen a daan toogandoo, muy ñëw sa kër, ngay dem këram, ngeen bokk, mu xam lépp, nga xam léppam si moom. Tey dana toog di accepter ñuy nangu ay terrain yoo xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly moom moo ko moom, waaw wala déet? Ñu nangu sama ñett terrain maris, faye ma bewaa, numéro yaa ngi fi. Ñu nangu bewaa jox ko autorité politique. Tey ji ñu kilifa yooyu ñu tëj, am na koo xam ne sama ñett terrain yi nekk bewaa lañ ko jox.
Kan la, honorable?
Doo jëruma ko ci turam, mooy borom suuf su bari si. Tey buñ ko joxee, ñu nangu samay terrain yoo xam ne sama bewaa la, maa ko moom, am sama notification. Ginnaaw bi ma fayee, ma dem dépose notification, ñu andil waa notification yi, jox terrain yi ay numéro diw. Tey diw moomu nanguwaat nañ terrain yi, duñ ma ko delloo man mi ko moom. Ba tey ji delloowul ma ko. Muy ñett terrain bewaa, benn terrain Ewesen, ñaari terrain Guédiawaye ak ñett juróomi terrain Nouvelle Ville bu Thiès. Terrain bu ne 10 millions laa ko jënde woon. Léegi yooyu yëpp tey nangu nan ko si man. Barki démb, même pas maanaam un mois, tëj naa sama benn entreprise parce que liggéeyatuma. Fii may wax yow tey jii may wax, yónnee naa sama entreprise notaire bi pour ñu tëj entreprise parce que Man jàppoon naa ni Macky Sall, wax dëgg Yàlla, ak nu mu mën di mel, ñii ñoo leen di tane. Waaye ci man de ak Sénégal yi nga xamante ni jël nañ seen alal, jënd ko seen i yëf, tey ji jafe-jafe yi ñu am ci mbir moo xamante ni ñi seq nañ ko banque, ñi jënd nañ seen alal, ñii ka leen ko jaay faatu na, ñii ka leen ko jaay ay kilifa la, mun leen yóbbu si yoon, nangam na yooyu yëpp. Tey ji nguur Diomaye Faye ak Ousmane Sonko boole nañ terrain yi. Léegi nag da nga daan new kon yow xeex gi nga doon xeex Macky Sall, lan la, maanaam lan mooy rendement bi? Lan bu fekkente ne tey ñi nga doon jàppale tey jii ba dugg si kaso def si lu nekk, tey ñoom Macky Sall mi fi nekkoon sax moo leen tane ci yow, mais suba xeex jarutu ko. Te lii may wax nii, man war naa see wax ak Ousmane Sonko, mais comme toogagun téléphone la ñuy wax man ak moom.
Da ngeen ci jot a waxtaan ak téléphone?
Téléphone, te bu ma toogee dinaa ko wax, parce que Sénégalais yi sonn nan. Kër yi nangu seen terrain yi nangu nan leen ko delloo. Gis nga, àq day boole ko réew. Àq yi da lay def sax yow feebar yow si bopp, parce que yow bi nga xamante yow yaa ko yore, am na ay ñaan yoo xam bu ñu la ko ñaanalee du baax si yow, parce que dafa am yoo xamante ni nit koo xamante dafa ñàkk alalam, ay nit jaay ko ko mu jënd ko ci alal leen mu leb banque. Boo ñëwee maanaam ci benn kii nga boole ko depuis 200 nga bloqué terrain yi, kenn amul accès. Tey ji Guédiawaye, tey ji foofu yëpp kenn mënu faa tabax, kenn mënu faa def dara, parce que ñëpp bloqué nañ seen terrain yi. Mais na nga ko livré, nit ñi mën a dox, nit ñi mën a liggéey, jàmm mën a am ci réew mi. Tey boo demee impôt domaine, tey amuñ benn recouvrement bu ñuy def, amuñu dara, parce que li tax mooy nit ñi ñoo doon ñëw di déclarer di fay ay bail, kenn fayatul bail parce que bail yi bloqué nañ ko. Léegi man bu ma bloqué juróom-ñeenti bail, ma waroon a fay bail bu nekk maanaam 100 francs par at, bloqué bail yooyu noonu, léegi fay bail, loolu du nekk pertement.
Pertement la.
Kon état bi il faut que mu xoolaat man taxawaayam. Mais ni muy def askan wi nii may wax ak yow, taxutoon ñun ñu àndoon ak Ousmane Sonko.
En tout cas merci beaucoup, bàyyi naa la nga def le cri de cœur, parce que defe naa.
Waaw, ma métti na.
Moom nga bëggoon wax ci
Métti na, waaye moom laa bëggoon wax ci foncier, parce que man mën naa bu ma wax ñu déglu ma. Mais am na ay Sénégalais ak ay kilifa yoo xam mun ñoo wax.
Boo waxee kay mel na ni waxaale.
Waaw, te moo tax bu ma waxee waxal naa ñu, parce que dafa am benn collectif sax boo xamante ni dañ ko defoon ba bind premier ministre lettre pour audience, mais depuis 6 mois ngi nii recevoir leen.
Recevoir leen.
Moo tax may lancer appel directement le premier ministre Ousmane Sonko.
En quelques secondes, honorable, nga tëjaale.
Premier ministre Ousmane Sonko, man sa doomu ndey maa lay wax, man soxluwuma dara, waaye réew mi dafa am yaakaar bu ñu am jëme ko si yéen, mais askan wi sonn nan, injustice bari na. Tey Ousmane Sonko baax na, moo gën Macky Sall. Man la gëm na moo gën Macky Sall, parce que moo dama gis diine moo ko ëpp diine, mais ñi àndoon ak Macky Sall ñoo gën ñi ànd ak Ousmane Sonko, mooy li wér.
Entourage bi.
Entourage bi ak yenn kilifa yeeg directeurs yeeg ministres yi. Ministre Macky Sall yeeg directeur Macky Sall ñoo gën ministre yi ànd ak Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak directeur yenn yi. Parce que tey jii may wax ak ñoom, bu ñu mënee am maanaam iPhone 17 nekk directeur wala ministre moo leen ko may. Te tey koo si gis iPhone 17 lay doxantoo daanaka.
Ñi war Sonko ak Diomaye.
Fan lañ jëlee xaalis bi? Ak yenn ministres yeeg yenn maires yeeg yenn directeurs yi. iPhone 17 1,5 million lay jar original bi. Fan lañ jëlee xaalis boobu noonu? Tey Ousmane Sonko bu ko neexee balaa jant bee so, ministre bu nekk wala directeur bu nekk wala maire bu nekk dana xam tey li nga am foo ko jëlee. Mais lan moo tax depuis 200 yi may wax ak yow benn audit amagul ci session bi maanaam Diomaye Faye bi? Moo lay wax, gis nga ñii bu ñu fi jógee, ñoom bu ñu fi jógee, li dal ñii mooy gën a pire, parce que ñii ñi leen mere moo bari.
Merci beaucoup.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci beaucoup honorable, di la sant di la gërëm, di sant également di gërëm tuuti mi nga xamante ne moom moo doon assurer à elle seule la réalisation donc de cet entretien spécial. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen entretien spécial fii Sénégal 7. Yaa ngeen jëf.
Merci.